Ay jafe-jafe moom du ñàkk ci benn parti politique, rawatina parti pouvoir. Boo yoree réew, dina am yu bëri yoo xam ne dañuy am loo xam ne dinañ ko seq, loo xam ne yenn saa yi réeroo du ci mën a ñàkk. Mais li am solo mooy réeroo boobu na yem ci biir kër gi, ñu waxtaanee ko ci biir kër gi. Comme ni nga ko waxee, am na ay jafe-jafe yu am ci réew mi, am na aussi ci sunu département sur le plan politique. Loolu kenn mënu ko nier, mais nag jafe-jafe bu amul saafara amul. Te yaakaar naa ne ñun ñëpp benn dénominateur commun la ñu am, muy son excellence le président Macky Sall, nga xam ne ñun ñëpp moo nu tax a jóg, moo nu tax a engagé wu sur le plan politique. Donc yaakaar naa nit nag bu ngeen bokkee koo xam ne mënoo leen ko séddoo, ànd jàppale ko rek mooy li war ci yéen. Ci loolu moo taxoon bi ñu constaté jafe-jafe yooyu, xeex yi, xuloo yi, xëccoo yi, ci la ñu wootee ñun am ñun ci àndal ne dañu am commission boo xam ne dañ ko taxawal ci département bi, tuddee ko commission réconciliation et remobilisation. Mooy fexe ba nga xam te ne ñëpp ñu dëngoo woon, ñëpp ñu réeroo woon, ñu waxtaan boole leen ñu nekk benn. Ndax ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, bu dee liggéey réew mi rek moo ñu tax a jóg, ci lu ñu mën a wuute gis-gis war nañu mën am loo xam ne dañ ci war a mën a déggoo ngir mën a jëmale suñu réew kanam. Donc ci loolu mu am jéego yoo xam ne tàmbali nañ ko dox, am ci ñun ci àndal ñoo xam ne ay kilifa lañu. Mun naa ci lim rek ku mel ni Amadou Gueye Koutaay, nga xam ne tey mooy coordonnateur départemental des sages de l'APR, donc nekk koo xam ne aussi membre fondateur. Lu bëri xewoon ci këram. Donc bu ñu jógee pour wala mën a pacifier le département, mu nekk nag loo xam ne initiative la bu ñu jël. Te wax dëgg Yàlla, président rek tax ñoo jóg ak intérêt wu Pikinois yi, ndax dañu jàpp ne ci biir tasaaroo bu ak xëccoo boobu amulul intérêt kenn, amulul njëriñ kenn. Ay xuloo la, ay waxante lu ñaaw la, ay xeexoo la, te loolu amul benn réew boo xam ne loolu mus na faa tabax dara. Ñu ne nañu fexe taxaw ba loolu jeex ci département bi. Xëy na nag ay wute gis-gis dina am, mais au moins loolu ñu teg ko ci cadre waxtaan kese ba déggoo am, ba juboo am. Moo tax commission boobu noonu tàmbali na liggéeyam. Ñu commencé di rencontrer, njëkkee ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp bi, muy le coordonnateur départemental de la coalition Benno Bokk Yaakaar, muy le maire Abdoulaye Timbo. Donc ñu fas yéene ko aussi vraiment ànd ci ak ñëpp pour mën a dem seeti ñëpp ñi nga xam ne ay responsable lañ, pour waxtaan ak ñoom vraiment ba ñëpp aussi delloo seen xel, xam ne politique sunu borom moo ciy dogal ay cër, mais cër yooyu yëpp dafa am lu ko ëpp doole, mooy jaamu Yàlla bi ci nekk, ndax bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, c'est que àdduna moom, xam nga, lu baax du yomb, lu baax day jafe, day laaj coono. Coono boobu ñun ñoo jóg jël initiative, parce que ñun ñëpp toog nañu constater situation bi am. Ñun ñëpp amul koo xam ne mun nga ko miin, mais bi nga xamante ne tey loolu am na, man pour man boo gisee safaan da nga mën a am ñaari taxawaay. Benn bi mooy nga toog ne ah, man de yitteelu ma, xëy na mu yàqu, yàqal la, yàqalaale ñeneen, ou bien nga jóg taxaw ne am na luñ ci mën a dox ba saafara am ci. Dox boobu nag buñ ci tàyyi. Te nag wax dëgg Yàlla, pour man espoir war na mën a am, ndax Pikine aussi ay yëngu-yëngu ak yooyu yàgg na fi am. Mais Doudou, bi ñu dalee politique ak léegi fii ci département de Pikine di jàppale président Macky Sall, élection bu mës a am Pikine, président Macky Sall moo ko gagné ak njabootam. Li ko tàmbalee ci élection présidentielle 2012 premier tour, nga xam ne tey ñu ngi doon jàkkaarloog président sortant bi muy Maître Ablaye Wade, département de Pikine président Macky Sall moo ko gagnoon premier tour. Deuxième tour, tous les bureaux de vote du département, amul exception, président Macky Sall moo ko gagné. Ñu dem élection législative mu gagné, ñu dem élection locale mu gagné, ñu dem élection au conseil mu gagné, ñu demaat législative mu gagné, ñu demaat présidentielle mu gagné. Donc kooku Pikinois yi am nañ foo xam ne ni tey teg nañ ko fa. Te yaakaar naa ne loolu nag ñun ñi nga xam ne ñu ay ndawam, suñu obligation mooy bu ñu yokkalul président cofeel boobu nga xam ne Pikinois yi am ko ci ñoom, ñun ñu bañ a am taxawaay boo xam ne da koy yàq. Loolu nag moo ñu tax a jóg ci commission réconciliation et remobilisation, parce que nit ñi dañ leen war a jubóole. Bu ñu juboo ba pare nag, ñu jóg taxaw ànd liggéey, parce que tamit liggéey dafa jot. Te wax dëgg Yàlla, dafa am place boo xam ne dañ ko occupé woon sur le terrain, am leadership bu fort fii ci département de Pikine, nga xam ne tey élection bu jot ñu wane ne ñun ñooy largement majoritaire. Loolu amuñu droit buñ ko yokkul ñu di ko wàññi. Non, non, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ndax nag tey bu ñu waxante dëgg, toog nañ at boo xam ne politique amul ci réew mi, parce que mbas mi la, nit ñi sax mënuñu woon génn, am mbas, am couvre-feu, ñu décréter état d'urgence ba pare am décréter couvre-feu, ba nga xam ne nit ñi seen déplacement ak lu bëri, ak aussi feebar bi laajul woon ay daje. Te ku ne xam ne politique ndaje la, politique ndaje la ci ay wax. Donc am na si loo xam ne aussi xel mun na ko jàpp, ndax toog nañ at boo xam ne ni feebar daf fi nekk. Non, c'est-à-dire tey Doudou, bi ñuy avant mbas mi di ñëw, élection présidentielle lañ jógee. Élection présidentielle ñun ñoo ko gagné fii ci département de Pikine et largement. Donc ñu ngi doon politique di am ndam.
Après élection bi, ay diir lañ ci teg. Président bi ñu ko falee, ñu koy installé ak bi mbas mi di yegsi fii, quelques mois la motu sa at. Ci diggante boobu xëy na am na ci benn léthargie boo xam ne am na, mais damaa jàpp ne il n'est jamais trop tard pour bien faire.